خص نبينا بأسة الخصال. لم يختل خط ولا له زلال. والأرض ما يخرج منه تبتليل سيدنا محمد. كذا ذباب أقن منه تمي. من خلفه yonen يرى كما يرى أمام تنام عيناه والقلب لا يتنام. لم يتصوف خط فيسابيا. ولد المختون إليه تا njool Makka la Yàlla faale. Taarifu wo dawaabu hiina yarkabu. Taati ilayhi salasan la tuxrabu. Julusa wo ya al julusu jalasa. Salla ala ilahu.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum Mamadou Sangot. Ñoo ngi lay nuyu di la dalal fii si Daara Jolof Ndogonu, si kër Chérif Cheybani Aïdara. Mamadou Sangot, tey da nga jóge ba États-Unis ñëw teew si guddi yonent bu tedd bi, di guddi maamu Chérif Cheybani Aïdara. Mu jaral la nga dépassé jóge États-Unis, New York, di taalibe Chérif Cheybani bu mag, di njaatigeem si New York. Ñu di la laaj sa xalaat si kanamu télévision bi di El Azhar, loo xam ci guddi gi ak loo xam si sa diggante ak Cheybani.
Assalamu aleykum. Wassalatu wassalamu ala al mursalin. Eɗen jetta Allah, eɗen jetta kadi Allah. Allah dokkuɗo en ko mbatten e ko njahten e dow haqqillaagal. Allah mana dokkuɗo en ñalawma hannde o, ñalawma caɗɗo e ñalawmaaji, jibineede Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, tawtoreede ɗum e mawninde ɗum e mawninde hoore muɗum. Ko tolne tanum Rasulu bil haqqi, gummiiɗo mana to e Aarabeeɓe haa yetti ga ene sowa diine o, ene ɓeyda en mana l'islam ne yaara yeeso. Sharif Cheybani, sen njiɗi haalde e makko ko heewi kalten. Sharif Cheybani, ko goonga ko min woni njaatigi makko to e New York. Min woni mana koɗɗo toon, kono ko kanko woni njaatigi. Sharif Cheybani, sen njiɗi haaldude ɓure muɗum e keewi, ko mo Allah hokki ɓural e nder wuro baam makko ɗo, e nder wuro taaniiko, e ɗo to hoɗi ɗo. Kanko Sharif Cheybani, wonko Allah wanni mo e fittaandu makko. Wonko Allah hokki mo e fittaandu makko. Min so mi woni njaatigi makko naforam no feewi. So a yii jarani kam kadi ummaade gila États-Unis haa ɗo, mi tacca maayo manngo ngo, mi ara mi hawrude hannde e ñalawma hannde o e Ndogan. To wuro baam makko ɗo, mi settanoo mo ɗum, mi settanoo holno woniri ɗo ene, holno o tawi ɗo. Kanko noon o hoɗaani ɗo tan, o woodaani ɗo sara, o woni ko hakkunde wuro, kadi o hoɗi ɗo, o honni ɗo ene banndiko en. O woddi ɗo koye banndiko en, o wondi ɗo koye kisal, o wondi ɗo koye ɓural, e hakkunde mana baaba e kaaw e deede e neene e bey e jinnaaɓe. Sharif Cheybani ko ɓural muɗum. Sharif Cheybani ko jontaaɗo. Omo waawnoo wonde Sharif tan, taw hay huunde o nawdaani heen goɗɗum. Kono Allah hokki mo, o woni Sharif, o woni joom needi, Allah hokki mo ngalu ngu, o rende e banndiko en. Needi ndi nan ɗoon, ngalu o nan ɗoon, dokkal ngal nan ɗoon, ndaa o nan ɗoon. Omo waɗa ndah, omo hokka, omo hokkira, omo mana ngannduɗaa mo, omo humta haajuuji. Haaldata e mooɗon ko Mamadou Harouna Sangot, jeyaaɗo to e Ndenndoori. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di njukkal, di wax ne tam lu nekk ci man, lu tax ma jóge depuis États-Unis ba fii, ñëw teeru bis bi. Xam naa ne waa Ndogando ak waa Daara Jolof am na li leen Yàlla may. Ma ñëw nag témoigner ko man tam li ma gisoon fale ci Amérique. Toog nañu 1300 ci jàkk. Ñu xëy suba ñëpp dajale seen idée, seen adaay, indi jox ko. Mu ne lii indi ma fi. Mu def conférence from 2 heures bu ñu julli woon ba 5 heures du soir. Te Amérique dafa busy, koo waxal da lay wax ne damay dem, damay dem. Sarif Seybaane ñëw ci loolu, wone nit yi Lan mooy sama cofeel, lan mooy sama bugg-bugg, lan moo ma indi? Induma fii xaalis, induma fii dara, jël hadaay boobu bu ñu dajale woon, jël 100 dollars yokka ci, jël ko jox ko beneen sarif mbokkam. Garɗo ɗo ko pontir, mi haali hanki, mbimi paɗe nane ɗiɗi njaadata. Ñaari dalli yu càmmiñ mënuñu àndoo, mais ñaari dalli yi nga xam ne càmmiñ ak ndeyjoor, ñaari yi mun nañu ànd. Surtout Sëriñ Cheikh Amadou Ba, walla mbiyen Cheikh Amadou Bamba Ba. On so min kaali haala mum, ko huunde welde min no feewi. So neɗɗo anndaa hoore muɗum, so a dañii jam, a woɗɗinat hoore ma. Minen amin nganndi koye amen. Amin nganndi kadi ko wiyetee Serigne Touba ko. So neɗɗo woni mana nganndanɗaa hoore ma taanum Serigne Touba, jeyaama e Serigne Touba, ko Haalpulaar, ko ɓii Haalpulaar, ko taanum Haalpulaar, aan so a woni ɗum ɗo min mbelto. Bisimilla ma to galle Seybane ɗo. Min ngari settanaade Seybane ñalawma muɗum. Min ngari tawtoreede Seybane ñalawma muɗum. Holi oɗo ñalawma, holi tawtoreeɓe oɗo ñalawma? On njii ari ɗo ko taanum Khadim Rasoul, gollanɗo l'islam. Nde l'islam yehi haa seɓɓiti, o jaggiri l'islam junngo makko, o waɗiri fittaandu makko, o defini mana nganndanɗaa hoore ma l'islam. Kala mo anndaa sikka ko Sénégal naaɓe tan, alaa, Amadou Bamba Ba, o heɗi mana nganndanɗaa hoore ma ko aduna fof. Ko kewata États-Unis ko, journée Cheikh Amadou Bamba, baɗoowo toon o, heƴata e nder mana nganndanɗaa hoore ma Sénégal. Pourtant ko Sénégal naaɓe mbaɗa ɗum. Des Américains noirs, les Américains mana nganndanɗaa hoore ma blanc, they got off the clothes and they come and join us because what Cheikh Ahmadou Bamba in Islamic, and take it the back, and from up to bottom, and bring everybody in the front, and do it in Islam, where in New York City, from Philadelphia and Memphis, Tennessee. Le journée boobu ñun fekk nañ ko, ñun lañ ko defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, Seybani min mbeltanimaama. So taanum Cheikh Amadou Bamba noon ari hawrude e taanum Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ko huunde hannde bu ngeen doonee xarit, bu ngeen doomee doomu ndey, lu war la. Lii li ngeen am la. Yàlla moo leen ko seede, Yàlla moo leen ko may. Il faut que ngeen am loolu. Yàlla ku mu may rek nga jël. Bu la xaañee doo ko mun a am. Yàlla bu la mayee jàmm jëlal. Pulaar nee na so Allah foɓɓiniima am, so hokkiima jam ƴettu. Allah hokki on, mone meɗen fof ne yiɗi tawtoreede oɗo ñalawma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min Mamadou Harouna Sangot mi weltiima e ñalawma Seybane o. Hakkunde am e Seybane noon hannde natti taalibe hakkunde neɗɗo e taalibe muɗum. Alaa, min hakkunde am e Seybane ko min ɓiɓɓe yumma. Addimi ɗo première, mi waɗi ɗo 5 jours e nder Ndogandu. O hokki kam galle Daara Jolof. Jibi Ndiaye ko seede, ene jooɗi saram. Ko sehil Seybane, ko ñalawma Seybane dañño ɗo hene duuɓi 11 hannde, mana Jibi ne arani tawtore, kañum e sehil muɗum Jibi Sy. Ɗum noon Jibi Ndiaye, alhamdulillahi rabbil alamina, gooto ɗaccittaake fof ɓammo fof. Bisimilla maɗa o, yo woto heen ko cettiɗa, hade men hokkude mana ngannduɗaa ma khalifa o.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kasiran. Mbokk yi ñu déglu, ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan ci Yàlla ci guddi gi ñu jëm, ci guddi yonente sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay déwén déwén yu bari. Bu loolu wéyee, ngir wax ci Chérif Cheybani, lu yomb la. Nit ku amul jëf naqari naa wax, waaye ku am jëf neex naa wax, ndax loo ñàkk ñàkk mën a wax, mun ngaa nettali ay jëfam. Moo waral nag Chérif Cheybani, Yàlla def na ko lim ko def, ndax du ku mu neex rek nga doon sëtu sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ku mu ko Yàlla jox rek, Yàlla sëdd na la cër bu rëy. Am na leneen loo xam ne li Yàlla may na ko, mooy xel ak xam jamono ak xam ni muy àndee ak ay nit, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne ku yéwén la, ku mën a ànd la, ku jox nit cër la.
Man dey léegi moo ci at mi moo ma jox fii 14 at may ñëw ci gàmmu gi. Bu loolu wéyee, mënuñu wax ci Cheybani te sëñ Abdou Lahad toog fii te duñ ci wax. Dafa war ñu wax si, ndax suñ ci waxul rek dafa mel ni bàyyi nañu farata. Sëñ Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla, bi mu dalee, biñ ko gisee ak Cheybani ba léegi, dafay nekk mbégte si ñun, ndax nit su baaxee dëgg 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 dëgg, war nañu gis nit ku baax ku mel ni yow ci sa wet.
Sëñ Abdou Lahad bu teewee moom waruñu si woon sax teg benn kàddu, wante damay wax si diggante sëñ Abdou Lahad ak Chérif Cheybani Aïdara. Bi fi sëñ Abdou Lahad di ñëw di xaritoog Chérif Cheybani si gàmmoom gu jëkk, bu nekkul si 8 at wala yooyu si la war a toll, ñu àndandoo ñoom ñaar. Bu gàmmu jotee, sëñ Abdou Lahad ñëw daara. Bu màggal jotee, Chérif Cheybani gàddu gàngooram yëpp jubale kër sëñ Abdou Lahad. Njabootu Chérif Cheybani sax kër Abdou Lahad la ñu nekk Touba di fa jàng. Ah, surtout yonent bi ak surtout sëñ Touba bu ñu xaritoo, ah, loolu defe naa ne xarit boobu moom kenn mësul gis xarit bu ni mel. Xarit bu rafet a rafet a rafet a rafet la. Kon nag sëñ Abdou Lahad mi, digganteem ak Cheybani dañu nekk ñaar ñoo xam ne seen ànd dafa dëggu. Dafa dëggu sax, man xam naa si lu bare. Ànd nañu jëm Mauritanie, ñëw yendu sama kër Ndar. Kër Chérif Cheybani bi ma fi ñëw tey di fi gàmmu, boobu ni mu mel melu ko woon. Tey maa ngi si 21 at yu ma mësul tardé benn bis. Damay tëj sama kër ak sama njaboot. Daañu profité aussi gërëm délégation bi jógee Mauritanie, di gërëm autorité ambassade bu Mauritanie bi nga xam ne ñoo ñu facilité suñu ñëw te amuñu si benn problème. Sëñ Abdou Lahad, nun mënuñu si sa diggante Cheybani, nun mënuñu sore. Yow li ci nekk yëpp yaa ko mën a wax. Ñoo ngi lay gërëm bu baax di la sant. Sëñ Abdou Lahad mooy doomu sëñ Murtada. Waaw, bisimilah, sëñ Abdou Ahmed Mbacke, ñu jox la kàddu gi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen ñi fi teew ñëpp, délégation bi nga xam ne ñoo bàyyee ko Mauritanie ak ñi nga xam ne ñoo bàyyee ko nekk xarit Seybaani, sëñ bi mi ngi leen sant yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Mi ngi sant sant goo xam ne amul fu mu yem, ndax sëñ beeg say, maanaam sëñ beeg Seybaani, seen ànd dafa nekk loo xam ne ànd bu yàgg la, ànd la boo xam ne yaakaar naa léegi mu war a mën 20 at, ndax Seybaani du ñëwee màggal Tuubaa ci kër Sëñ Laat lay dal, Sëñ Laat tamit gàmmu ci kër Seybaani lay dal, te ànd mënta yàgg ci lu dul dëgg. Kon ànd bi dëgg moo ko lal ak maanaa ixlaas, ndax bépp ànd boo xamante ni ixlaas ak dëgg laluñ ko, li ëpp ci ànd boobu maanaa du yàgg. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu dëgëral diggante Sëñ Laat ak Seybaani te guddal seeni fan te waral seeni cër. Kon moo tax Sëñ Laat ànd ak délégation bi, kii nekk doomam, ñu jógee ba Touba, yaakaar naa am nañ fi 2 fan, loolu lépp ngir jagleel ko ki nga xam ne moom mooy Serif Seybaani, ngir fonk gi mu ko fonk. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di bég lool ci Serif Seybaani ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi dikk. Te cant googu maanaam amut fu, maanaam cant googu am na fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Kon mi ngi sant bu baax a baax. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi nuyu kilifa yi fi daje yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu fi Yàlla yàgg dajale. Li may wax ci sëñ bi nag du bëri, parce que moom dama juddu fekk papam ak sama papa nekk benn. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Léegi ba ñoom ñëpp génn nañ àddina, damay ñaan Yàlla nag kóllëre googu laay jéem a continuer ba abadan, incha Allah. Loolu lay fas yéene daal, di ñaan Yàlla ñu yàgg di fi daje.
Di ci jiital xalifa général des Cadres, muy Cheikh Bounana Wul Cheikh Talib Bouya, di ci teg xalifa Daaru Salaam Ndogondu, muy Cheikh Hadram Wul Cheikh Daay Wul Cheikh Hadram Wul Misbah Din, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadul Mamin. Di ci teg ki nga xamante ni Moonu indi fii di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu soppe, muy Chérif Cheybani. Waaye ci biir nuyoo yooyu yëpp, damay jël kàddu gi yëpp di ko teg ci loxo sunu xarit, sunu sang, sunu sëriñ, sunu lépp, muy sëñ Abdou Lahat mi toog, di doomu Cheikh Mouhamed Mourtada Mbacké, doomu Cheikhul Khadim. Ñu koy ziar bu baax, ndax guddi gi Cheybani moo ko woote naam, waaye moom mi moo ko moom, ndax moom ak Cheybani du ñu ñaari nit, benn nit lañu. Te wolof dafa ni bu jinne bëggee Dakar, ku yéeg da ngay daanu. Te tey jii Seydina Muhammad la, maamam dafa jël léppam, miiras boppam lépp, tudde boppam Xaadimu Rasul. Tey jii bu doomu Cheikh Ahmadou Bamba jógee ñëw topp doomu Seydina Muhammad, doomu Seydina Muhammad jóg topp doomu Cheikh Ahmadou Bamba, war nañu dàqante ñoom ñaar. Kon ñun taalibe yi lan moon war? Ñu tëdd, ñoom ñuy jaar suñu kaw, lu leen neex ñu def, bu nu wàccee barke bi dal suñu kaw. Bu gàmmu jotee comme nii mu ko defee, sëñ Abdou Lahat tëj këram, indi njabootam, ñëw ne fan laa jëm? Daaru Salaam, sama kër. Fii tey ku fi ñëw moom nga fekk si, mooy ganal nit ñi. Kon moom tamit ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Cheikh Al Khalifa Wul Cheikh Adrame, doomu Cheikh Khalifa, doomu Cheikh Saad Bou, Yàlla na ko Yàlla fay bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahat, maa ngi delluwaat di la nuyuwaat Mbàkke, jërëjëf. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Lam yoxtalun xatun wala lawu zilaal, li muy gis si kanamam looluy gis si ginnaawam Seydina Muhammad. Lam yoxtalun xatun wala lawu zilaal. Wal ardu ma yaxruju minhu tabtalil kaza baabu aqan anhu mutami.
Ba tey ñu ngi wéyal jokkoo bi ñu doon jokkook taalibe yi fii ci Daara Jolof Njogonu ci bisu gàmm gu mag gi, guddi yonent bu tedd bi. Ñoo ngi fas yéene tey jokkook soxna Khadija mi nga xamee ni taalibe Chérif Cheybani Aïdara la, di ki koy solal mbubb yu rafet yi. Asalaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Mënuñu wax nag lu bari ci Chérif Cheybani Aïdara, ndax lu ñu wax rek am lu ñu desal ci moom. Chérif sama papa la man, sama xarit la, sama sëriñ la. Kon bu ñu ñëwee fii ci Daara Jolof Ndogonu pour gàmmoom, lu war la. Ñu ngi jóge Dakar ñëw fii pour teewlu ko ci bés bi, won ko suñu tarbiyu, continuer tarbiyu ci moom, won ko aussi ni que ñu ngi ci ginnaawam. Ndax Chérif Cheybani lu ñu ko defalu rek dañ ko munut. Chérif ku baax la, Chérif ku yiw la, Chérif ku ko xool xam ne nitu Yàlla la. Chérif bëgg nañu, Chérif yërëm nañu, Chérif yiir nañu, te Chérif wóolu nañu. Te ni mel ci man nag noonu la mel ci taalibeem yépp. Amul nëbboo ak taalibeem, amul xaar ma Yàlla ak taalibeem, amul dara ci lu muy distinguer ci ay taalibeem, lu dul wan la Yàlla, wan la yonent, wan la nooy liggéeyee, wan la tamit nan nga mën a toogee ci say moroom, nan nga mën a toogee ci say dëkkandoo, ak nan nga mën a toogee sa diggante ak sa Yàlla. Chérif loolu rek la ñuy xelal. Kon bu ñu ñëwee fii di wax ci moom, il faut ñu wax. Bu ñu waxee war nañ wax, bu ñu waxul war nañ wax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg ñoo ñaanal ci gàmm yu toll nii, yu mel nii.
Man xalfahu yara kama yara amaam, tanaama aynaahu wal qalbu laa yatnaam, lam yatasawab qat wa yasaabiya wulidal maxtunan ilay taabiya.
Chérif, ñu ngi lay nuyu, nuyu lislaam, di la nuyu d'abord ci turu délégation bu ñu àndal. Biram lim na ñépp. Délégation bi nga xam ne monsieur le préfet Alhaji Amadou Bamba Koné moo ko jiite. Dem nañ ziar xalif général Cheikh Adramé Aïdara, ñu jaar fii pour nuyu la, ziyaare la, sakku ñaan. Ñaan bi nag d'abord ñu ngi lay ñaan nga ñaanal délégation bii Bi nga xam ne préfet du département moo ko jiite ak maire yi nga gis fii ak man mii ak responsable yu fi nekk yépp, Yàlla woyofal leen yen bi nga xam ne moom la ñu yenu. Am nañ yaakaar ne su fekkee ne ñaanal nga ñu, Yàlla dina nangu loolu. Li ma ci teg mooy ñu sàkku ñaan aussi ci yow, nga ñaanal président de la République bi nga xam ne président bu baax la. Nun waa Jolof nee nañ ni musuñ am président bu mel na son excellence le président Macky Sall, parce que président béykat yi la, président sàmmkat yi la. Moom def na ci Sénégal lu kenn bu benn président musul def, parce que nee na ñun ñi nekk ci kaw gi, il faut mu fexe ba lii nekk ci taax yépp nekk ci kaw gi. Ci càmm bi, moom moo fi njëkk a def journée de l'éleveur. Waxuma nag at bu ne mooy rawale jur bi, parce que depuis 2012 bu mu jëlee pouvoir bi, dafa dégager ay milliards pour ñu jënd ko aliment de bétail. Loolu mooy sauver jur gi depuis 2012 ba léegi. Kon rax ci dolli def fi ay plan Sénégal émergent, def PCID, xam ne mooy plan d'urgence bi nga xam ne moo ñuy may électricité ci kaw gi, may ñu ndox, may ñu moulin, may ñu lu doomi aadama war a soxla ci àddina bi. Def plan d'urgence bu 3 ans wala 4 ans pour que mu régler problème yooyu yëpp.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci yéen ci turam ak santam. Jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite jeetaay bi. Ñi jël nu suñu nuyoo di ko teg ci seen loxo, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla jiital ci mbir mi. Nuyoo bi ñi ngi ko jëlee ci ndigalu ki nga xam ne mooy xalifa général de Kadiriya, Chérif Cheikh Adrami. Moom lu ñu fi def ci ndigalam la, lu ñu fi wax ci ndigalam la, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi, xamuma kan moo am kilifa bu la sonal, waaye du ñun. Moo tax nag li ñu koy ñaan Yàlla mooy gudd fan ak wér. Bu loolu paasee nag, yéen maa ngi jël nuyoo moom ci laay waxee, moo indi ko ci yéen kilifa yi toog, ndax yéen ñi seen nekku kilifa du man. Yàlla moo wax ci Alquran: "Ya ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum." Yàlla moo ne topp leen ma man Yàlla, topp Seydina Muhammad, topp diglekat yi. Diglekat yi nag am na ñu koy firee ñaar lañu rek: kilifa diine, kilifa aada. Ñooy diglekat yi. Yéen nag yéenay kilifa aada yi, ndax damay faral di wax, ku gëm Yàlla da ngay nangul Yàlla def. Damay wax ne doomi aadama bu juddoo indaalewul dàll, mënul def boppam ministre, mënul def boppam préfet, mënul def boppam président. Yàlla ci coobareem mooy jël nit ki nommé ko maire, wala mu nommé ko ministre, wala mu nommé ko président port, wala mu nommé ko préfet, wala mu nommé ko sous-préfet. Yàlla moom mooy nommé, Yàlla mooy fol, mooy fal, mooy folli. Bu ñu gëmee loolu, ñun jullit yi danañu gëm li nga xam ne moom la Yàlla def. Waaye Yàlla def mbir nga ne mbir mi du am, coono dikkal na la. Moo tax nag ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu ma limee damay juum. Di ci cag suma nga ñi nga xam ne mooy suma jigéen yi toog, Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Am na ci ñoo xam ne gisuma leen, waaye xam naa ne ñu ngi ci jeetaay bi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ku nekk ci yéen ci turam ak santam. Di leen xamal ne yow préfet ak président, jël ngeen yóbbaale nuyoo ñëpp. Di nuyoo suma xarit bii nga xam ne moom la Yàlla def fii mu nekk tey commandant brigade de gendarmerie fii ci Daara. Moom mii bu gàmmu bi commencé, 3 fan tey, chaque jour dina ñëw di nemmeeku. Fu mu war a teg ay élément am rek teg na ko. Liggéeyam rafet na. Ñëw na fii mu ne gaa yi nañu toog. Bu fi kenn jógee ba ñu ànd ci tànt bi, bu ma jógee ci tànt bi ba ñu àndaa ci kër gi, ma doog leen ñaanal ñu dem. Moom moo ko def. Moo tax nag ñu ngi lay gërëm di la sant. Yonent bi dafa ne nit bu defee lu baax da nga koy wax ci biir mbooloo. Moom moo def lii, moo tax ma wax leen ko. Su loolu paasee nag, ñu ngi leen di xamal ne ñun de dëkk bii Yàlla indi na leen fi, yéen a jiite. Yéen a jiite de, yéen la Yàlla def ngeen nekk jiit fii ci Jolof. Waaye dina leen xamal ne ba léegi ñun waa Daaru Salaam Ndogondo, seen taxawaay ci ñun des na. Man dama koy wax man Chérif, seen taxawaay ci ñun des na. Daaru Salaam Ndogondo, yoon bii dañ ko war a def goudron benn. Ñaareel bi, Daaru Salaam Ndogondu, fu ngeen mun a yóbbu ay xéewal, ñooñu jënoo branché wu ci suñu maam Rasulillahi ak fu ñu mun a jaar. Te bés bii kenn moom ko ku dul suma maam, suñu maam Rasulillahi rek moom moom bés bi, keneen moomu ko. Moo tax nag taxawaay bu ngeen di taxaw, gis nañu fu nekk ñu yónnee fa ay tonne, ay toni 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 ceeb, di fa yónni lu nekk te di tëbal waa kër yonent bi. Ñun nag ragalu ñu féetoo, ku ñu féetoo ñu féetoo la, ku ñu féetewul du ñu yëg ne sax yaa ngi ci àdduna. Ci télévision bi laay waxee te dinañ ko génne. Ñun am na loo xam ne lii taxaw nañu ko, ñaanal nañu gouvernement bi ba Yàlla def li muy def. Bu Yàlla defee li muy def ba pare, boobu ba léegi ñun waa Daaru Salaam Ndogondu amul lenn lu ñu xëcc ci biir gouvernement bi. Amul benn billet aj bu fi mus a ñëw. Amul benn loo xam ne ndimbal bu jógee ci gouvernement bi bu fi mus a ñëw ci Daaru Salaam Ndogondu. Mbir nag ku ragal dëgg doo ñëw fii. Man ragaluma wax dëgg, ragaluma gouvernement, ragaluma kenn ku dul Yàlla ak ki nga xam ne moo ñu jiite tey di Chérif Cheikh Adrami mi. Cheikh Adrami nag du wax, du wax. Ñun ñoo war a wax, ndax ñun ñoo gis lu ñu metti ci suñu dëkk. Bu fekkee ñeneen ñi waxuñu ko, man Chérif Cheybani dinaa ko wax, ndax man Chérif Cheybani, ku def danañu ko wax, ku deful duñu ko wax. Gàmmu bi bu mu commencé ba léegi Daaru Salaam Ndogondu, lii ngeen di gis fii, télévision yi, RTS bu fi ñëwee ñun ñoo ko lijjanti, TFM bu fi ñëwee ñun ñoo ko lijjanti, rajo Al Azhar bu Touba bu fi ñëwee ñun ñoo ko lijjanti. Amul lenn loo xam ne li gouvernement bi yónni na ko fii ci télévision. Loolu nag fan la ñu ko teg? Ñun bu dee taalibe ku ñëw fii ci dëkk bii tey, boo 1 heure jotee boo demee ci bâche yi, da nga xam ne ñëw nga ci gàmmu boo xam ne amul benn gàmmu bu ko ëpp ci Sénégal. Amul gàmmu bu ëpp Daaru Salaam Ndogandu ay nit amul. Kër boo dugg nii la mel, tant yi day fees, mbedd yi fees, fu nekk fees. Waaw, lu tax ñun lu ñu war a jot ci gouvernement bi duñu ko jot? Lu tax? Lu waral loolu? Man nag damay wax. Lu tax may wax nag, wax dafa jot. Ñun noppi nañu ba sonn, gisuñu dara. Fu mu nekk nii nag dañuy wax. Bu dee wax bi di nga xam ne li ma wax lii dina ci am njëriñ, dina ci am. Bu fekkee amu ci njëriñ, dañuy continuer di wax rek, ndax ñun amuñ lu dul wax. Lii man maa ko wax. Lu tax ma wax ko nag, suñu xol dafa tàng. Télévision yi ñu ngi nii di direct fu nekk ci jàng yi. Amul benn gàmmu bu mag ci Sénégal bu ëpp suñu gàmmu. Ñu ngi leen di direct, ñun doo ko gis fii. Dañu koy ñëw, ñun ñooy lijjanti suñu mbir ba mu ñëw, bu demee ñu doog ko teg. Fan la ñu ko teg? Moo tax nag ragal féetoo day xañe wërsëg. Ñun nag ragaluñu féetoo. Ñun gouvernement xam nañu Yàlla moo ko teg, nangu nañu gouvernement bi, gëm nañ ñu Yàlla moo leen fol, waaye nañu def ci waa kër yonent bi li nga xam ne moom la ñu war a def. Taalibe yi kontaan, nit ñi kontaan. Taalibe boo xam ne bi ci Daaru Salaam Ndogandu nga dëkk te nga xam ne am nga sa naqaru xol waaye waxuloo ko. Man nag Chérif Cheybani dama koy wax, dama koy wax. Ñu ngi cërale mbooleem dëkku sëriñ yi.
Ay ambassadeurs yoo xam ne ni, ambassadeurs yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir gouvernement bi, ambassadeur ci ñi nga xam ne ay sëriñ lañu. Te ñun kenn gënuñu jàng, kenn gënuñu xam Yàlla nee na, kenn gënuñu xam Yonent bi nee na. Bu umra jotee, ñu jël mbooleem sëriñ fu nekk ñu jël ci yóbbu umra. Bu aj jotee, ñu dem mbooleem sëriñ ñu tal leen yóbbu. Elimaan bu nekk ñu jël la yóbbu. Mun musuñu fi yóbbu benn elimaan. Musuñu fi yóbbu benn doomi Daaru Salaam Ndogandu umra. Musuñu yóbbu aj, ñun ñoo yóbbu suñu bopp. Suñu aj jógewul ci gouvernement bi, suñu umra jógewu ci. Moo tax nag wax jot na, ñun dañuy wax. Yéen laay wax, yéen télévision yi, suma wax ji bu leen ci dog dara. RTS, TFM, yéen waa Al Azhar bu Touba, li may wax nii teg leen ko nu ma ko waxee nii. Waxuma ak ñii de, gouvernement yi nekk ci kaw laay waxal. Ñii xam nañu li xew, metti na leen, waa amuñ ci pexe. Ndax waa Jolof lañu, te doomi Jolof lañu, te bëgg nañu dëkk bii mu gën mbooleemu dëkk. Amuñu ci loolu ñaari xel. Waaye li ñu am mooy bind rek kese. Bind nag, bu préfet bindee, bu ñëwee ci ministère bi ñu teg ci tànk, du dem ci président. Bu demee ci ministère beneen bi ñu teg ci tànk, du dem ci président. Te lépp lu président yëgul du dem. Ñun nag dañu bëgg mbir mi mu jógee ci préfet, na dem ci président, na dem ci ministre. Bu ñëwee ci ministre bi, na ko yóbbu ci président. Nañu xam ne ñun fu mu nekk nii, lu ñuy wax, oto bu dawee ba chauffé, ñun chauffé nañu. Dañoo chauffé ndax nakar. Président de la République moom ci boppam, xam naa ne bu yégee feebar yii nga xam ne am na fii, dina ci def pexe, ndax feebar bu mu yëg def na ci pexe. Waaye ñun suñu feebar yëgu ci dara. Kii bind la am, préfet bind leetar mu dem. Bind nañu ba sonn. Léegi-léegi sax du passé suñu département. Waxuma nag mu egg ministère. Ki nga xam ne mooy président, ki mooy président tey port, dëkk bii la yaakaar, dëkk bii la xam. Fii bu doon sagoom tey, lépp lu ñu war a defal sëriñ yi dañu ko defal. Maire yi toog, maire ñii toog, ñoom ñëpp am nañu yaakaar boo xam ne bi ci dëkk bi, bu leen sol sago, dëkk bi mooy gën ci dëkk yi. Ñu ngi nii toog, ay doomi Jolof lañu, dëkk bii la ñu tiitaroo. Waaye nag seen bind eggul fenn. Bind ngeen ba seen loxo néew yi, waaye président yëgu ci dara. Ma wax leen ko. Président nag, jot na nga yëg mbir mi. Amatuñu nag lu dul di wax ci télévision yi ndax nga yëg ko. Boo ko yëgee nag, yow président, dëkk bi kenn du la ko tegtal. Taal nga sa oto ñëw ba fii, egsi ne fii ci dëkk bi, ñu ziyaare fii. Lu mu fi ziyaare, Yàlla defal na ko ko moom président. Bu ñu tasee ak moom, ñun waa Darou Salaam du ñu sëgg. Lu ñu ko waxoon fii yëpp, Yàlla def na ko. Moo tax nag ñi ngi ñaan Yàlla, ñi ngi ñaan suñu Borom bi nga xam ne moom rek moo mun, Yàlla na ko Yàlla may kattan ba mu def li nga xam ne mooy feebaru dëkk bi. Dëkk bi dafa am feebar yi ma leen wax: yoon bi baaxul, courant bi motul. Bu suñu kër yi ñun yu jege am courant, am na yeneen yu bëri yu amul courant. Ndox mi, suñu kër yi ñun bu amee ndox, am na kër yu bëri yoo xam ne amuñu ndox. Billet Makka yi jotuñ ci dara, umra yi jotuñ ci dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Taarifu woo, taarifu woo, taarifu woo, dawaabu yi na yarkabu tati ilayhi salasan la tuhrabu julusa woo ya alu julusu jalasa salla alayhi law sono masa.
Ci ndigal ki nga xam ne moom la fi Yàlla def tey ci Cheikh Al Hadrami, xalif général de Kadiriya, moom la fi Yàlla def tey. Lii yëpp Yàlla ak moom la. Ñun dañoo am chance. Lan mooy am chance? Am kilifa boo xam ne sonal la ci lenn. Moo tax nag ñu ngi sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa ne bu ngeen ko gisul, yaramam dafa neexul, ñun xam nañu ko. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Wax leen amin. Moo tax nag àdduna lii rek la. Bu ma tegee jël nuyoo jiital leen ñoom waa kër Seydina Muhammad ñi toog, suma rakk yi toog, mënuma leen fay, waaye bàyyi naa leen ak Yàlla, ndax cofeel Yàlla moo koy def. Nit mun ngeen bokk ndey ak baay te cofeel du nekk ci seen diggante, mais ñun dañoo sant Yàlla, cofeel dafa nekk suñu diggante. Waa kër Seydina Muhammad ñiy bàyyi seen yitte ñëw ci waa kër Seydina Muhammad di wettali seen bopp. Du ñun la ñuy wettali, seen bopp la ñuy wettali. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Waaye nag fala xarwa, nii la mu la mel. Yàlla moo leen wax: innama yuridu Llahu li yudhiba ankum rijs Ahlul bayt wa yutahhirakum tathira. Yàlla moo leen setal te dootu leen tilim. Yonent bi bu mu génn àdduna, dañ ko laaj seen maam, dañ ko laaj, ñu ne ko: gannaaw diine bi, yow rasulillahi, loo ñu sas? Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du wax Yàlla waxu ko waxal. Mu noppi ba ci kanam, aaya bi wàcc: wa ma asalukum alayhi ajran illa al mawaddati fil qurba. Amul lu ma leen di laaj lu dul teraanga ci njabootu Seydina Muhammad. Lii waxu Yàlla la, mi ngi ci Alquran, du waxu kenn. Moo tax xam nga ku Yàlla màggal ba pare, boo ko màggalee Yàlla màggal na ko, du gis boppam. Boo ko màggalul tamit Yàlla màggal na ko, du gis boppam. Moo tax nag ñu ngi leen di wax ne bismillah, yéen a ngi ñëw ci seen kër, yéen a ñëw seen dëkk, yéen a ñëw ci seen mbokk. Te kontaan nañ seen ñëw, boole ci nuyoo bi nag ngeen yóbbaale mboolem shurafa yu toog. Su ma paree ci waa kër yonent bi, ma ñëw ci ki nga xam ne fu ma toog ma ne leen moom mooy man, man maay moom. Ñun benn jëmm lañu. Cheikh Abdoul Ahad mii, doomi Cheikh Mourtada Mbacké, moom ak man mii benn jëmm lañu. Munuma ko fay. Day lu muy def nii dëgg la, maa ngi koy def ci màggal bi, ñëw déplacé wu ñëw ci moom. Waaye nag loo gis dafa am lu ko tax. Mi ngi nii toog, Yàlla seede na ko, sëñ Abdoul Ahad mii kenn boole wuñu ko dul Yàlla. Li ma leen di wax am na ren, moom mi ngi nii, am na 27 ans ren. Place de Indépendance la ñu tase, mi ngi nii. Mooy romb rek muy dem, mu taxaw mu xool ma. Ma taxaw ma nit, ñu nuyonte. Ñu nuyonte ba pare, mu dama la gis rek ma xam ne waa kër yonent bi nga, mi ngi nii. Lii moo indi suñu xamante. Ñu joxante kóllëre, mu jël suma numéro, ma jël numéro am. Xam nga lii mbiru Yàlla la. 27 ans nag du 27 jours. Yàgg na, dëgg la. Fen du yàgg, ku la nax añ du la nax reer. Moo tax nag loolu arab yi wax nañu ko: ma kaana lillahi daama wattasal, ma kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Lu tax mu dëgër suñu fondation, suñu ànd bi di ngir àdduna, ngir Yàlla kese. Moo tax mu yàgg. Nee nañu nag lépp lu ñuy def fondation ci kaw Yàlla ak Seydina Muhammad, daama wattasal, day yàgg te dina egg. Bu fekkee nag dañu ko def fondation lu dul Yàlla, inqataa wanfasal, day dog, te bu dogee ba pare day tas. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ànd ci kaw Yàlla rek moo am solo. Moom sëñ Abdoul Ahad mii mënuma ko fay man Cheybani. Teraanga yu muy def ci man, defuma ko ci moom. Lu mu may defal, defaluma ko. Fu mu ma teg, xëy na man lu tuuti laa ko teg foofu. Waaye loolu lu ko waral, motaayu maamam Cheikh Ahmadou Bamba. Gis ngeen Serigne Touba, damay faral di wax, ku bugg a noppalu da ngay nangu li Yàlla may jaamam. Cheikh Ahmadou Bamba li mu am, mayu ko boppam. Yàlla ci coobareem ak Sayyidina Muhammad moom moo ko ko wax. Ñu bëri dañu réere mbir ne Serigne Touba dafa ne boppam Xaadimu Rasul, wax ko boppam de. Serigne Touba dafa dugg xalwa. Bu mu duggee xalwa, xalwam boobu, ci biir xalwa bi la ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu jaharan, face à face, du gént. Mu ne ko: "Anta xaadimi, yaay suma jëwrin yow Serigne Touba." Moo tax nag mu liggéeyal Yàlla. Bu mu mettee, am na jamono boo xam ne du ku nekk ñeme wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sëriñ yi demul woon ñépp dañu demoon ci ndigalu tubaab yi. Kenn moo leen të, ñaar ñoo leen të, Cheikhna Cheikh Saad Bouh, Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikhna Cheikh Saad Bouh dafa jublu ci bateau bi, mu ñëw booy dugg moom Cheikhna Cheikh Saad Bouh, ndox mi daw, bateau bi rës ci suuf si. Bateau bu rësee ci suuf dootul dox. Cheikhna Cheikh Saad Bouh mu xool, xool tubaab bi, xool ko, ñu ne ko: "Ah, yow moom lii lan la?" Mu ne leen: "Déet, na bateau bi dem rek, dama yàkkamti ànd ak yéen." Te bu àndoon ak ñoom musiba dal leen. Waaye noonu la ñuy wàccee Cheikhna Cheikh Saad Bouh. Ku dul ñaar ñii rek da nga signé. Mu jël moom Serigne Touba, bu mu ñëwee jéemul Xeex ak ñoom, dafa jël décision de mission bu ko Rasulillah yónni. Mu continuer dem ànd ak ñoom ba ñëw ba mu xamal leen ne Yàlla am na. Mi ngi julli ci seen bateau, ñu ne ko bu fekkee jullit nga, jullit du tooñ. Boo jullee suñu bateau nga tooñ ñu. Mu ne leen nag géej gi géej Yàlla la, te man jaamu Yàlla la. Mu sànni der bi, mu taxaw kabbar julli. Te der bi li mu julli yépp mi ngi ànd ak bateau bi, bu ko neexoon mu dem yoonam, dootuñu ko gisati, waaye dafa bëgg a won ne tubaab yi ne Yàlla dafa am, Seydina Muhammad dafa am. Bu mu demee ba nga xam ne julli na ba pare, mu delluwaat, mu ñëwaat, waxtu bi jotaat, mu jàpp. Fu muy jàpp, ñu yónnee benn tubaab bu jigéen, ñu ne na ko laal. Bu ko laalee pour njàppam yàqu, ndax bu fekkee boo laalee li ñuy wax ajnabiya, koo xam ne nampul leen, bu la laalee sa njàpp de yàqu. Ñu ne ko mu laal ko, mu def ko Serigne Touba benn yoon, mu def ko ñaar yoon, ñettool bi ndaw tubaab bi ñëw ba bugg ko jege, bu ko laal nii rek am lu ko maas comme courant, mu daanu. Bu mu daanoo mu xëm. Serigne Touba sànniwaat deram kabbar ba mu eggal mission am, xool fu mu jaar ak ñoom, fi nga xam ne fi mu nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba nu ñu ñëwee Gabon. Amul lu ñu ko wonul Gabon. Ñii ñoo ma gën a miin Gabon, xam nañ lu fu ma jaar ak ñoom. Fu ñu ko doon sonal, foofu la sëtam yi, doomam ak sëtam yi, ñoom ñoo fa taxawal seeni juma ak école alquran. Juma bi daaw jég lañu ko ubbi. Moo tax nag gis ngeen ni Yàlla naxul kenn. Doomi aadama mooy nax boppam. Ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay maam, di la xamal ne ñun waa kër yonent bi, ñun ñoo gën a bëgg Serigne Touba, ndax Serigne Touba bëggul leen lu dul Yàlla ak suñu maam. Suñu maam rek la bëgg. Moo tax nag ñu ngi lay wàcce wàccuwaayu sa maam Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi lay wax bismillah, ñu ngi lay wax kontaan nañu. Yaa ngi ànd ak suma soxna bi di Astu Fall, ñawal na ma ay yére yu rafet ba sonn. Ma teg ci ki nga xam ne mooy suma njaatige fi nga xam ne mooy New York, di Mamadou Sangol, mi ngi nii toog. Dégg ngeen li mu wax sànq. Li mu wax li loolu du dara de, du question ne affaire dama bañ adiya, du adiya. Ndax ñun suñu waajur yi dëkk bi dund nañu ak suñuy waajur ba keroog ñu génn àdduna, musuñu nangu ñu ñëw ci jumaa di ut adiya, duñu ko nangu. Ñu ne loolu sarax la, te sarax dafa araam ci Beni Hachim. Beni Hachim bu lekkee sarax, moom ak naan sangara ñoo yem ci moom. Ku bokk ci Beni Hachim laa wax, ndax Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax: "La'ana Allahu daxila fina bila nasab wal xaariji minna bila sabab." Arab yi ne ko: "Ñan ngay waxal, yow Rasulillah?" Mu teg loxoom ci kaw dënnam, mu ne: "Nahnu Beni Hachim." Yàlla rëbb na ku bokk ci ñun, ku nga xam ne bokk ci ñun, ku dugal boppam ci ñun te bokkuloo ci ñun. Beni Hachim nag juróom ñii la: Sayyidina Muhammad, Al Abbas, Hamza, Jaafar Tayyar, Seydina Ali moo ci gën a tuuti. Seydina Muhammad, Abdallahi, Abdul Muttalib, Beni Hachim. Jaafar Tayyar, Abi Talib, Abdul Muttalib, Beni Hachim. Seydina Aliyin, Abi Talib, Abdul Muttalib, Beni Hachim. Hamza nag amul doom, moom la ñu reyoon ci xare bi. Al Abbas am na téere boo xam ne bi nee na am na benn doom bu jigéen, mooy shérif yi ñuy wax al Abbasiyin, waaye amul doom bu góor. Seydina Muhammad bu amee doom bu góor day nekk yonent, de bu nekkee yonent moom tëj na bunt bi, mënatul màgg. Ku gën a màgg ci Seydina Muhammad ci doomam yu góor mooy ki tudd Ibrahim, 6 at la am mu gaañu. Ñeneen ñi ñëpp ay weer ak at ak tuuti la ñu am. Bu mu demee ba nga xam ne lu jël nag Fatimatu Zahra, mu ne ko: "Bid'atu minni, yow suma daggit nga, yow Fatimatu Zahra, daggit nga ci man." Seydina Aliyin ak Jaafar Tayyar ñoo bokk ndey ak baay. Du ñu ay doomi baay, ñoom doomi baay yonent bi lañ, waaye ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kële mooy borom drapeau bi, mooy mag. Jaafar Tayyar moo mag Seydina Aliyin 10 at. Moo tax moom mooy borom drapeau bi. Bu mu jëlee drapeau bi, ñu dagg loxo ndeyjoor bi, mu yëkkati ko càmmooñ bi, ñu dagg ko, mu matt ko, ñu bugg a dagg baat bi, Yàlla lafal ko ay laaf, Moo indi Jaafar Tayaar, Jaafar buy naaw. Laaf yi lay reyee keroog yéeféer yépp ba ñu jeex, mu samp drapeau bi ci kanamu doomi baayam Rasulillah, mu départ ba tey teguñu ko bët. Yonent bi dafa doon firi ba mu yàgg, ñu ne ko mu dégg yëngu, mu ne: "Yaa Jibril, ma hada taharruk yaa Jibril? Yëngu-yëngu yi lan la?" Mu ne ko: "Hada ibnu ammika Jaafar Tayaar yatiru ma al malaikati." Jaasi bi seyfil islam bu mu nee cëpp, Seydina Muhammad rus na wax: "Suma doomu baay bi, suma goro bi moo ko moom." Gis ngeen Seydina Ali, yéen papa la ci Fatimatu Zahra, moom du doomu baay Fatimatu, doomu baay Rasulillah la. Waaye xool leen li Seydina Muhammad def, bañ xeet bi dem, mu jox ko Fatimatu. Bu jaasi bi nee cëpp, xam ne ne jaasi bi Abubakrin moomu ko, Umar moomu ko, Usmaan moomu ko, doomu baayam bii di gorom moo ko moom, di Seydina Ali. Mu jël, mu ne Abubakrin: "Jël, jógal, boo xëccee jaasi bi, bu génnee ci mbar bi yaa ko moom." Mu xëcc, munu ko dindi. Umar jóg xëcc, munu ko dindi. Usmaan jóg xëcc, munu ko dindi. Seydina Ali daagu daagoom bu rafet bi, dugal ci baaraam bu ndaw bi, mu xëcc jaasi bi, mu fekk si ko. Seydina Ali amul woon yax bi fii, moo taxoon fii yépp yàpp kese la. Moo taxoon loxo bi du sonn comme caoutchouc bu doon rey yëfër yi. Nii loxo bi day tourner. Lu tax suñu loxo bu tourner lu yàgg mu sonn? Mooy yax bi. Seydina Ali nag, moom ak Rasulillahi, ñoom ñoo doomi baay ak Jaafar, waaye Jaafar ak Seydina Ali ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga da nga wax sànq Cheikhna Cheikh Saad Bouh à gauche la, Jaafar Tayyar à droite Seydina Ali. Cheikhna Cheikh Saad Bouh rek moo ko am. Man miy wax ak yéen, à droite la Jaafar Tayyar, à gauche Seydina Ali. Jaafar Tayyar, doomam bu mag dafa jël, mu tuddee ko kooku, mu tuddee ko baayam di Abdallahi, doomi Seydi Abdallahi, baay yonent bi, moom la tuddee taawam, moom Jaafar. Abdallahi boobu moom moo taawloo doomam, mu tuddee ko moo doomam boobu moom moo jël Zeynabu bint Seydina Ali. Ñu taawloo ñoom it seen doom bu góor, ñu tuddoo ko Seydina Ali, mooy Ali Saxiir. Kooku doomi Abdallahi, doomi Jaafar Tayyar, Abi Talib, Abdul Muttalib, Beni Hachim. Ñoo tax ñu wax ñu Jaafar yiin, Zeynab yiin, Hachim yiin. Mbir dafa war a leer. Xam sa bopp nag dafa baax. Doomi aadama, da ngay xam sa bopp. Mënuloo teral sa bopp te xamuloo ko, mënuloo jaamu Yàlla xamuloo ko. Chérif Beni Hachim, ku bokkul ci Beni Hachim, Quraysh, lu tax ñu ne du ñu ay chérif? Lu ñu bokkul ci, li ñu génnul ci Hachim. Shurafa yi mi ngi commencé ci Beni Hachim, waaye Beni Hachim mi ngi génn ci Quraysh. Ba suma maam Cheikh Duma mu ne ma: "Doomi aadama mooy lan?" Ma ne ko: "Déet, wax ma ko." Mu ne ma: "Mooy dugub." Cheikh Duma mu ngi nii, du ma wax yëpp nga nitu àdduna. Ma ne ko: "Lan mooy dugub?" Mu ne ma: "Dugub dañu koy wol." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñu dindi sànqal bi, ñu teg fële, ñu dindi bi nga xam ne moom la ñu dëbb noonu, ñu dindi cox bi, ñu teg fële, ñu jël dugub bi nga xam ne dañu ko soq noonu rek teg ko." Mu ne ma: "Xam nga lan mooy arab? Arab ñu ne beni aadama mooy dugub. Beni aadama, xam nga ku ne beni aadama yëpp yem, juum nga. Ah, beni aadama boo ko waxee, nee nga dugub. Dugub boobu mooy lan? Dugub bi dañu koy," mu ne ma, "dañu koy dëbb, ñu sànq, ñu dindi cox bi." Mu ne cox bi mooy yeneen doomi aadama. Mu ne bu ñu dëbb bi, mu ne mooy arab yi. Mu ne arab yi nag dañ koy wol, dañ koy dëbbaat, nga lay ko. Sunguf bu weex bi, mu ne mooy Beni Hachim, leneen li moom mooy Quraysh. Li Cheikh du moom ma ko wax. Misaal ci doomi aadama, mu ne ma. Moo tax nag Beni Hachim, Yàlla Seydina Muhammad dafa rëbb ku bokkul ci ñoom nga dugg ci ñoom. Araam na ci yow nga jël addiya. Moo tax nag bu ma paree foofu, damay ñëw ci suma xarit yi ñoo toog, ki lim juum. Jibi Njaay, da ngeen ko gis chaque jour. Jibi Si mi ngi na la. Lamine Njaay nag dafa mel ne dafa dem.
Gisatuma ko fii sànq ba léegi, mi ngi fi toog ci tànt bi, soriwul. Ñu ne dafa génn. Maire Maham mi ngi nii, moom xam ngeen ko, dina wax, dina sànni kaddu. Chaque année dafiy waxtaan. Suñu mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy soxna yi toog, suma soxna mi ngi nii, ki nga xam ne mooy Aïssatou Fall, di soxna Sëñ Abdul Ahad. Ñu teg ci nag, gis ngeen Khady Kan mi ngi ne la toog, moom it miin ngeen ko ci tànt bi. Suma waa kër nag laay wax, waa kër Daouda Dia ñi ngi nii toog, ñi nga xam ne xool leen mbubb mi, gis ngeen nu mu rafetee. Ku la defal dara danga koy wax ci biir mbooloo, bu dee doo eñaan. Mbubb bi ñu ne rafet na, xaw ma lu muy jar, xaw ma lu ñu ko ñawee. Seen papa moo ko ñaw, moom moo mooy ñawal marché HLM, moom moo ko ñaw ci yéene, mu ne ma bii laa bëgg nga sol ci sa guddi maam rasulillah. Doomam ñu ngi nii toog, ñoo yendu liggéey ci kër gi. Ñeenti doomam ñëw nañu ak benn goroom. Xale yi ñoo yoroon mbir mi ci kaw lépp ba mu jeex. Gis ngeen yére bii, wallahi xaw ma lu muy jar. Xam ngeen man ganilaa yi ma doon sol yëpp, Awa Cheikh moo koy jënd. Awa Cheikh nag moom moo ko wax ren doo dem Mali. Seen papa ñoom Daouda Dia moo wax Awa Cheikh ren noppalul, doo dem Mali. Awa Cheikh moo doon jël xaalisam dem Mali ba ma ko defar ay takk yu rafet, defar mbasin mu indi, bu ñëwee mu yónnee ma ko Dakar, boole ci nag jëlal wari bu mu koy ñawalee. Mi ngi ne la toog. Moo tax nag man lu ma waay defal dinaa ko wax. Daouda Dia ak ñi nga xam ne ñooy doomam yi, man mënuma leen fay. Mbooleem ku ñëw fii ci tànt bi, gis ngeen suma soxna bi nga xam ne madame Cissé mi ngi ne la, gis ngeen xaalis bi mu doon baat rek. Lii yëpp lu ko waral mooy cofeel ak suma jigéen yi toog ñëpp, mënuma leen fay, ku lim juum. Góor ñi mënuma leen fay. Gis ngeen ku nekk mi ngi sànq ba léegi mi ngi baat rek. Jamono bii kenn mënu ko lim. Di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo moom kër gi, di waa Mbeeco ñii, Mbeeco Gulum ñii nga xam ne ribi seene yi nga xam ne ñoom ñoo moom kër gi. Man dama juddoo rek fekk leen ak suma bopp. Gis ngeen ren seen taxawaay ci kër gi, indi nañu seen yëkk bu mag ak boole ci enveloppe xaalis. Ñu ne ma Chérif tey lii xeeb nañu ko, déwén day def lu ko ëpp. Teg ci daayira bi nga xam ne moo nekk daara, xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi, du olof yi, naar yi, pël yi, ñoom ñëpp moom mobilisé, cotiser seen xaalis, jënd seen ponkali yëkk, indi seeni bagage, ñu indi enveloppe jox ma, ñu ne ma Chérif lii xeeb nañu ko, ñoo ko cotiser. Lu ñu cotiser ëpp nañu 500 000. Moo tax nag yéen a xam li ngeen bëgg, yéen ñëpp Yàlla leen koy Yàlla defal. Képp ku def teraanga ci guddi bii, déwén dina am lu ko ëpp. Man nag kenn du ma defal teraanga ma noppi ko, waaye ku deful dara tamit damay wax li ma waxoon sànq rek, gouvernement bi defuñu fi dara. Man maa ko wax, bu ñu fi defoon ma wax ko, man gisuma lenn lu ñu fi def. Moo tax nag ma ne fu ñu mun a màggal Seydina Muhammad, ñu fa yóbbu ay teraanga, ngeen yóbbu ko ci waa kër Seydina Muhammad. Bu ngeen leen fàttee, def ngeen musiba, ndax guddi bi du guddi maamu kenn, guddi seen maam la ñoom. Te gis ngeen lu fi nekk ci mbooloo, dëkk bi lu fiy wuy si ci Mawludu Nabi. Moo tax nag ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Mbooleem ku dugg ci tant bi, ku dugg ci tant bële, ku dugg ci tant Adrame Sidibé, ku dugg ci kër yi, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen xamal ne ñun ak yéen ñaan nañu ko ba ci kanamu suñu maam rasulillah. Cheikh Adrame nag, li ma leen wax ci moom, bu ngeen ko gisul yaramam moo neexul. Xam ngeen heure bi daan na fekk mi ngi toog fi ma toog man nii, mu waxtaanal leen, ñaanal leen. Waaye nag el muminu ida ahada wafa, moom foofu la teg tànkam. Loolu moo ko indi woon daaw sax, dafa feebar. Waaye ren bu ngeen ko gisul ba léegi loolu la. Waaye moom borom kóllëre la, foofu la téye. Gis nga daayira Foundiougne bi, ñi ngi ñuy toog ñoom it, jógee ba Foundiougne. Dégg nga ñi nga xam ne ki ma leen wax léegi, Khady Kane, mi ngi ànd ak ay Maxtaar, ki nga xam ne mooy Maxtaar Kan, jógee ba Dakar ñëw. Ñoom ñëpp dañoo def oto la ñuy def ba mu fees ñu indi ko. Loolu moo tax yu mel nii dama leen di wax nañu ma ko di bindal, ndax bind kenn du ko fàtte. Boo am daayira yi ñëwaguma ci yéen, ñi nga xam ne ñoo sos bés bii di waa kër Amma Ñaas ak Cheikh Binta ak ñoom, ñooñu damay xaar ba ma ñëwaat ci Rasulillah ma soog a ñëw ci ñoom, ak yéen waa Pape Sow yi ak xale yi. Yéen bu may wax ci Rasulillah laa jaar ci yéen.
Lam yaxtalun xatun wala lu zilaal. Wal ardu ma yaxruju minhu tabtalil kaza baabu aqan anhu muttami.
Dem nañu, ñu ne day def commerce, day ànd ak gaa yi, des na 3 jours ñu dem. Fan la ñu dem? Cham. Ard Cham la ñu jëm, am na marchandise bu fa xew boo xam ne bii dafa cher Makka ak Medina. Bu ñu egsee, bu ñuy dem, Khadija jël benn jaamam, mu ne ko: "Xale bii laa la booleel, yónniwu ma la nga jënd marchandise. Lu tax ma boole la ak moom, nga xoolal ma situation am nu muy demee." Jaamu Khadija bi dem war gilee moom ànd ak ñoom. Ñu dem bo nga xam ne ñu dem ba egsi fu ñuy jënd marchandise. Bu ñu egsee, gaa yi dóor seen giléem yi di dawal, jëkkoo ci rang bi, rang la. Moom mu xëcc giléemam, Seydina Muhammad. Bu mu xëccee giléemam, mu wàcc fële, mu bax gaa yi, mu bàyyi gaa yi di xëccoo rang bi, moom rangul de, mu toog. Benn waa jógee ci boutique bi, mu ne ko: "Waaw, yow xanaa ñëwuloo jënd marchandise?" Mu ne ko: "Ahankay." Mu ne ko: "Jógal nga rang." Mu ne ko: "Duma rang, damay toog rek ba ñu pare, yàkkamtiwu ma." Mu ne ko: "Ñaata nga soxla?" Mu ne ko: "Tel." Ci gàttal, mu ne ko: "Am." Mu ne ko: "Jox ma xaalis ma jëndal la ko." Mu jox ko xaalis, kooku jaar na la ci gannaaw, jëndal ko Seydina Muhammad, indi ko ba ci moom, mu tegal ko bagage am. Mu dimbale ko ba mu teg ci kaw gileem moom, fu mu toog la toog. Ah, jaamu Xadija bi mu ne benn, lii moom mbir la. Ñu jóg ji ñibbi, ñu dem ci naaj bu tàng. Ñu dem, ñu am na benn garab moo nekk ci diggante Medina foofu ak Cham. Garab bi, gaa yi ñu jikkante ci garab bi, moom mu xëcc gileem moom, mu ne ko: "Tëddal fii ci naaj bi." Gileem bi tëdd ci naaj bi, ñoom ñi dem ci ker gi, moom mu nekk ci naaj bi, garab bi jóg ci kaw ñële, mu fekk si ko fu mu toog. Alayhi salaatu wassalaam. Jaamu Xadija mu ne: "Ah, ñaar." Ñu dem, ñu dem ba nga xam ne moom rasul bu ñu ñibbisee, Xadija woo ko, mu ne ko: "Yow, xale bi nga àndal, loo gis ci moom?" Mu nettali ko. Mu ne ko: "Waaw kay, jërëjëf, foofu laa yem." Xam nga kerse diggante soxna yi ak borom kër yi. Moom mag na Seydina Muhammad 15 ans. Seydina Muhammad 25 ans la am, Khadija atam boobu la dugg 40 ans. Mu ne ko: "Aywa." Léegi nag mu jaaxle, xamul nu muy def, te moom bëgg na Seydina Muhammad. Te Khadija sëyoon na sëy boo xam ne ndax sëy boobu nu mu ci sonnee, mu waat na li des ci dundam dootul sëy. Léegi nag mbir mi dem na, Khadija yónni benn xaritam bu jigéen. Xam nga jigéen lu ko tëx rek benn xaritam lay yónni. Mu yónnee xaritam bu jigéen, mu ñëw, ñuy waxtaan. Ñu waxtaan ba pare, xaritam bi ne ko: "Bàyyi loolu, maa koy dox." Xaritam bu jigéen bi dem ñëw ci Seydina Muhammad, mu ne ko: "Lu tax looy xaar jëluloo soxna?" Mu ne ko: "Man lu may jëlee soxna, maa ngi doog a commencé commerce, amuma dara." Mu ne ko: "Yow doo jël Khadija ci boppam, ki la lebal xaalis?" Mu ne ko: "Yow tuubal wax ji, kooku dina wax ak suma jaar miskin yi." Mu ne ko: "Loolu du sa problème." Mu ne: "Seydina Muhammad maa koy dox." Xam nga nee na Khadija maa koy dox, mu ne Seydina Muhammad maa koy dox. Billaay ñoo garaaw. Départ na ñëw, bu mu egsee ci Khadija, mu ne ko: "Waxtaan naa ak moom, waaye ñemewul, waaye dina la ñeme." Mu delloowaat ci Seydina Muhammad, mu ne ko, ma ne la, mu ne Seydina Muhammad: "Defal pexe rek nga yónnee, man maa la ko wax, bu ragal dara, dina nangu." Yonent bi wax ko ak maamam, maam ji jóg muñ dem di ko ñaan. Bu ñu egsee, magam bu jigéen nangu na, rakkam yi nangu nañu, papaam nee na loolu du am, moom mi ngi dund. Mu ne miskin bi takkul dara, du jël suma doom Khadija ak li Yàlla may Khadija. Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waa léegi nag xale yi nee na ban pexe ci gàttal?" Mu ne: "Pexe bi mooy lenn, nañu ko jox mu naan sangara ba mu màndi. Bu boobaa ñu bind sëy bi, bu ñu ko bindee ñu jox ko mu signé, boobu dañ koy signé rek, bu ñu ko signé jeex na." Mu naan ba màndi, ñu bind sëy bi, ñoom magam ñu góor ñi ak rakkam yi ñu egsi, ñu ne ko: "Papa, signéel." Mu signé.
Mu demee ba nga xam ne doosu sàngara bi wàcc na, mu ne ko, ñu ne ko: "Ah, yow sëy diggante Seydina Muhammad ak Khadija am na de." Mu ne leen: "Du maa ngi dund." Ñu ne ko: "Lii du sa signature." Mu xool, mu ne leen: "Wax ngeen dëgg de. Ñoom nag bu ñu xesee def dara dootuñ delloo gannaaw, arab yi." Mu ne leen: "Wax ngeen dëgg, léegi jeex na, mënatuma ci dara, man maa ko signé." Lii moo indi sëy seen diggante. Xooleen, Khadija am na 40 ans musul am doom, te Seydina Muhammad doom yu mu am yépp ci Khadija la ko amee. Aïcha amul doom, yeneen arab yi amuñu doom, yeneen soxna yi amuñu doom, te bu muy génn àdduna bàyyi na juróom-ñeenti soxna, Seydina Muhammad. Waaye moytu leen nag nga ne kenn ci ñun day ut juróom-ñeent. Xaasatan lahu sallallahu alayhi wa sallam, cër boo xam ne Yàlla moom kese la ko jox, jox ko keneen. Juróom-ñeent. Waaye ngeen baxal ma, am na xilaaf ci aaya bi. Réeroo mooy lan? Ñun Imam Malik la ñuy topp. Imam Malik mooy borom xam-xam ki nga xam ne jamono yonent bi moom la gënoon a wóolu ci borom xam-xam yi. Kooku mu ne fi Yàlla wax ci Alquran: "Fankihu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa wa in xiftum an la taadilu fa waxida." Mu ne Yàlla dafa ne na ngeen ut ay soxna. Mu ne Yàlla dafa ne ñaar, ñett, ñeent, foofu la yem. Imaam Shafii mu ne Yàlla du loolu la wax. Mu ne moom nii la ko firee aaya bi: Yàlla dafa ne: "Wa in xiftum an la taadilu fa waxida, fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa." Mu ne mathna, Yàlla dafa ne ñaar, wa thulaatha ak ñett, muy ñaata? Juróom. Wa rubaa ak ñeent, muy juróom-ñeent. Imaam Shafii noonu la firee aaya bi. Waaye xaasatan lahu sallallahu alayhi wa sallam lekk ko Yàlla may. Lu tax Yàlla may ko? Xam nga diine dafa metti woon. Mu jóg moom rasulillahi dugg ci arab yi, yeneen xeet arab yi, fu nekk mu fay jël soxna pour ñu bëgg ko. Loolu moo indi mu dem ba juróom-ñeent. Waaye moom rek la ko Yàlla may. Seydina Muhammad dem na ci boromam. Dem na ci gàttal, bu mu ñëwee ba ñeenteelu asmaan, mu fekk fa Moussa alayhi salaatu wassalaam. Mu fëgg bunt bi, mu ne ko: "Man haada?" Jibril ne ko: "Haada ana Jibril. Wa man maaka? Kan nga nekkal?" Mu ne ko: "Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu ubbi bunt bi, bu ñu duggsee, mu nuyu ko, xool ko, mu ne ko: "Yow, xam nga lan moo ma metti?" Bu ñu ko joxee gannaaw di dem, mu ne: "Lu ma metti?" Mu jooy. Mu ne ko: "Lan la? Mbaa jàmm la? Suma mbokk yonent bi li mu jooy?" Mu ne dafay jooy. Mu ne Jibril ne ko dafa ne li ko naqari, Yàlla indi na yonent boo xam ne liy dugg ci njabootam ci aljanna moo ëpp liy dugg ci njabootam moom. Mu ne loolu moo ko metti, moo tax muy jooy. Yonent bi dem na ba juróom-ñaareelu asmaan, dem na ba egsi Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, avant muy egg foofu, am na fu nga xam ne ni Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ba foofu, mu summi dàllam yi. Lu tax mu summi ko? Yàlla moo ko wax: "Axla'na alayka ya Moussa, summil sa dàll, fii kenn du fi duggee dàll." Bu mu egsee foofu, Moussa summi dàllam. Seydina Muhammad bu mu fi egsee, ndax gis na aaya bi, mu summi dàllam, Yàlla wax bu ko dara. Mu summi dàllam rek, Yàlla ne ko: "Solal sa dàll." Mu ne ko: "Dama bañ nga wax ma li nga waxoon Moussa fii ci place bi. Yaa ko wax: axla'na alayka ya Moussa." Mu ne ko: "Yow doo Moussa, Moussa du yow." Seydina Muhammad kenn la. Bu mu ñëwee gisee ak boroomam, mu teg ko 50 waxtu. Mu dellowaat ñëw ci Moussa, mu ne ko: "Bani Israël ñoo ëpp doole sa njaboot, mënuñu ko, dellool ci Yàlla mu wàññi." Ci gàttal, am na téere buy wàññi par juróom, am na téere buy wàññi par 10. Waaye nañ jël bu 10 bi. Mu delloowaat, mu wàññil ko ba mu des 10. Mu delloowaat, mu ne ko: "Dellool." Mu wàññi juróom, mu des juróom. Mu ñëw, mu ne ko: "Dellool." Moussa moo koy wax de. Mu ne ko: "Rus naa suma borom. Te bu delloo woon, da ngeen nekk ay jullit te du ngeen julli." Mu toog, wàcc na diine bi. Kan moo ko wàcce? Seydina Muhammad. Papaam nu mu tudd Abdallahi, yaayam nu mu tudd Aminata. Seydina Muhammad du moroomu kenn.
Leeram Yàlla bind na ko avant muy bind dara, moom rasulillah. Yàlla may na ko àdduna ak li ci biiram, Seydina Muhammad gisu ko. Lu muy xaar mooy bés ba yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés boobu lay xaar, bés bi nga xam ne bés alal du fa njëriñ, doom du fa njëriñ, lu dul ku dikkee Yàlla xol bu sell. Xoolal Yàlla de, waxul ku dikkee ci man roko, waxul ku dikkee ci man sujud, waxul lu mu wax, ku dikkee ci man qalbin salim, xol bu set. Mu waxaat ci Alquran: in ya'lamillahu fi qulubikum xayran fal yu'tikum xayran. Sayyidina Muhammad, Yàlla moo ko opéré, mu dindi lépp lu nekkoon ci xolam, mu teg fële. Waaye ñun ñi nga xam ne kenn opéré wuñu nag, nañu jéem roy Seydina Muhammad. Na ngeen xam ne Seydina Muhammad dafa am cër bu ko Yàlla may, boo xam ne bii moom kese la ko Yàlla may ci baatin ak ci laahir. Kenn mënul nekk wàllu yu gisuloo ko, kenn mënul egg ci Yàlla jaaraloo ci moom. Moo tax rasulillahi moo gën ci mbindeef bi. Ma ne li yëngu, li ko yëngal la ko ëpp doole. Branchement bi kan la? Ma ne courant bi mi ngi takk fii, mais am na fu mu jógee de. Fu mu jógee, fa la mbir bi nekk. Waaye du li ñuy gis nii. Bu doon du fu mu jógee, du takk. Moo tax Seydina Muhammad mooy foofu, mooy poste bi. Ku leer rek ci moom nga leere, ku egg ci Yàlla ci moom nga eggee. Bu loolu passé, ngeen baxal ma, am na ñoo xam ne ñi sax man, xam nga, am na fa ngay ngeen di egg sax moom, yenn wax yi sax da ngeen ko déplacé, waaye dafa fekk gërëmaate du doy. Ñi nga xam ne ñoo moom jàng yi, ndax lu tax ma ne ñoo ko moom, ñoo ko sos. Ama ñaas ñoom ñii bu ñuy ñëw kër ga, Yàlla sedd na ko, sàkket moo fa nekk. Wallahi la azim, moom ak ndey madame nii ak Binte Njaay nii ak ñoom ñëpp ñu ñëw di ñëw, tayaluñu, sonnuñu ba tey ni Yàlla di def. Moo tax nag mënuma leen fàtte, bu ma leen fàttee du baax, waaye seen gërëmaati spécial la. Lu ma ciy teg jëmm ji ak fa Binte Male, ma ne tant bi lu mu rafet rafet, lu mu leer leer leer, bu woy yu neexul mu des, tagg yonent bi wa neexul mu des. Ma teg ci xale yi nga xam ne ñoo yore jéyli yi, yore tabala yi. Man dañu xam sama jikko, man lii laa bëgg. Woye kaadir, benn jéeli, ñetti tabal, waaye 50 tabala yu ndaw ak benn tabal ak ñeenti tabala yu mag. Loolu ñun xamuñu ko ci woye kaadir. Loolu nekk na ay sabar, fu ñu toog dañu koy kaas. Bu leen gisee ñu leen di tere yéen a tëgg, yéen xale yi, du pour ñun, pour yéen la. Bëgguñu kenn saboté leen, loolu kese la. Tariqa bi bëgguñu kenn jam ko, ndax du fooxukaay. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mooy Muhyiddin, moom mooy dundalkatu diine. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mu ne tabal la mi tëgg nañu ko ci juróom-ñaareelu asmaan. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo dem ba xëccoo ak boroomam: bàyyi lii, duma ko bàyyi. Mu ne ko boo ko bàyyiwul ma toroxal la. Mu ne ko boo ma toroxalee, jàngal nga ma sa tur Yàlla boo xam ne man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bu ma ko tasee kenn dootul julli, ndax safara bi mu ci boppam moom mooy fay. Te lu tax ñu ci ragal la mooy safara, bu doon du safara kenn du la jaamu. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani egg na fii ak boroomam. Sultaanul awliyaa yi, Yàlla moom moo ko def, moom mooy tariqa yépp ci moom la ñu soqe ko. Koo fi gis ñu ne borom tariqa la, papaam Qadir la, yaayam Qadir la, ak ko munta doon. Moo tax nag Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kenn du fooxee mbiram. Yàlla dafa ñu may gaynde gaynde yi. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wird na wird Qadir 24 ans. 24 ans wind na ko wird Qadir. Papaam Qadir la, yaayam Qadir la. Maroc boo fa ñëwee, Casa, am na béréb yu bëri boo waxee ndax xam ngeen beneen tariqa, ñu ne la ñun Qadir rek la ñu xam ci biir Maroc, ci Casa ci boppam. Moo tax nag boo demee foo munta dem ci àdduna bi, Doo fa gis kurus lu dul bu am ñaari seede. Monde bi entier. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jiitu na Cheikh Ahmed Tijani 500 at ak 12 at. Waaye kan moo leen mën a takkale? Ñoo bokk seen Asan ak Ousseynou. Kan moo leen mën a takkale? Kii ya maamam nee na ko Muhyiddin, yaay dundalkatu diine. Kii maamam jël na ko, feeñu ko ci xalwa bi mu dugg, mu jox ko tariqam. Kan mooy mën a takkale? Ma ne, ne ñu may suñu bopp jàmm, bàyyi tariqa yi. Tariqa yi ñoo bokk ndey ak baay, wali yi ñoo bokk ndey ak baay, jullit yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye nag xam naa loo gis, il faut mu am ndey. Kenn moo juddoo te amul ndey, kenn la, mooy seen maam Adama kese. Maam Adama amul ndey, amul baay. Kan moo ci tegu? Isa alayhi salaatu wasalaam am na ndey, amul baay. Moo tax nag ne ñu xam ñun ñooy ñan. Tabala yi du fowukaay. Lii dama leen di conseiller ndax dama leen bëgg. Tariqa bi dafa am ñoo xam ne fu mu nekk nii dañu koy fooye te kenn du ko fooye. Kenn du ko fooye. Gis ngeen lu Cheikh Ahmadou Bamba li mu wax. Dégg ngeen li mu wax ci Cheikh Abdul Qadir Jilani, wax ko Cheikh Ahmad Tijani, wax ko yeneen tariqa yi. Lu ko waral, xam nga nit mënuloo màggal loo xamul. Dafa xam ñe ñëpp benn la, innamal mu'minuuna ixwa. Jullit yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ne ñu moytu di xëccoo affaire tariqa. Ne ñu moytu di wax yenn wax yi ci tariqa. Jullit bu wax ci sa moroomu jullit, sa bopp nga waxal. Boo ko xasee, sa bopp nga xas. Ah, bu doon avion bi, mun ngeen ci xàmmee cadre ak murit ak tijaan ak laayeen? Wax leen ma ko. Avion bi dem Makka, tawaaf bi Kaaba bi juróom-ñaar yoon, mun ngeen ko fa xàmme? Daw Safa Marwa, mun ngeen fa takkalikoo? Bu ngeen ñëwee Minam, kan moo leen di xàmme? Ñëpp, góor ñëppay wodd comme jigéen. Mun ngeen fa xàmme tariqa? Ngeen dem, ngeen jógee fa sànni jamra, ngeen jógee fa dem Arafa, ngeen jógee Arafa ñëw Musdalif, ngeen jógee Musdalifa dellawaat Minam, ngeen dem sànniwaat jamra, ngeen dem, ngeen dellawaat Makka, defaat seen tawaaf li ifaada. Bu ngeen delloowaatee, ngeen préparé waat, pare Minam, ngeen ñëw, ngeen ñëwaat Makka, yéen ñëpp a bokk di def seen tawaaful wida, ngeen pare aj. Ndax mun ngeen fa xàmme tariqa? Waaye lan la ñuy xëccoo? Wuyu leen ma, gisuma ko. Alquran bu ñuy jàng fii Daaru Salaam, moo nekk Touba, moo nekk Tiwaawoon, moo nekk Laayeen, moo nekk Makka, moo nekk fu nekk. Nodd bi am na wute, nu ñuy jullee am na wute, lu ñuy sàngee néew am na wute, lu ñuy sàngoo janaaba am na wute, lu ñuy suulee néew am na wute. Ñii dañuy def bopp penku, ñii def sow. Ma ne, lan la ñuy xëccoo? Nañu jox suñu bopp jàmm, ñaan Yàlla jàmm. Ña xam ne tariqatu tasawuf amul moroom. Tasawuf, ku ko xeex, danga xamul lu ci nekk ci biir. Ñam nag, bu neexee, ki ko ñam moo ko xam. Ñam bu neexee, ki ko ñam moo xam. Waaye ñam bi neex na te mosuma ko. Kon kay li may wax du dëgg. Ñi mosul nag li neex ci tasawuf, ñoom mun nañu toog di wax ci tasawuf. Waaye lu ci ëpp, bu ñu ci nekkee at, 2 at, 3 at, nga gis ñuy lakku di delloowaat ci tasawuf, di dëya kurus yi, di fanaane wird ba bët set, di bind ay xaatim, di joxe ay turu Yàlla. Xam nañu moom mooy dëgg. Moo tax nag nañu delloo suñu xel ci suñu bopp. Taalibe, am nga droit nga ne suma sëriñ moo ma gënal mbooleemu sëriñ, am nga ci droit. Waaye suma sëriñ moo gën sëriñ yëpp, amuloo ci droit. Suma tarika moo ma gënal mbooleem tarika, am nga ci droit. Waaye suma tarika moo gën mbooleem tarika, amuloo ci droit. Moo tax nag nañu delloo xel yi ci Yàlla, ñu xam ne moo fi nekkoon. Guddi bii li am fii, nañu sant Yàlla. Di maa ngi ñaan Yàlla ci barke guddi bii, Ama Ñas mi toog, Yàlla wéral tànkam yi. Yàlla, ndax dafa forcé ñëw.
Am na suma daayira yu ñekk yu jógee Mauritanie di ñëw, ñu ne moom moo leen taxaw. Daayira yépp sonn nañu ba des ñoom. Ki nga xam ne mooy doon yore oto bi ñëw na ba ci man birki démb, def ko gërëm booy jooy. Du suñu na jaay, ñu ngi koy wax tëyi. Moo tax Ëmma Ñas, feebar daal amuloo jotam. Yal na la Yàlla may wér, Yàlla guddal sa fan, nga yàgg a dox sa mission bi ngay dox, yow ak sa njaboot. Xam naa ne daal am ngeen kóllëre. Mu ne ma sànq ñëw naa daara 24 ans, bu ma ñëw rek damay feebar. Moo tax nag yéen daayira yi yëpp, tëggkat yi, tàggkat yonent bi, kenn du wax woykat yi, tàggkat yonent bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér. Jullit yi ñëw fii ci tant bi, muy góor muy jigéen, képp ku fi egsi, ñaan nañu Yàlla, Yàlla nag nga yokk ba nga yëkku ci barke Seydina Muhammad ak ci barke ki nga xam ne mooy suñu xalifa, du suñu kilifa, di Cheikh Adrame. Ñi ngi ñaan Yàlla ci Yàlla ak barkeem ak barke maamam Seydina Muhammad, ku fi indi soxla te Yàlla faj ko. Wax na ko fii nag, nee na leen montagne bi ku ko yëg dugg ci biir dëkk bi, soxla boo fi indi Yàlla dina ko faj. Waaye xool leen mbooloo bi, chaque année mi ngi gën a xat. Lu ko waral? Ci yéen la ak seen cofeel ci waa kër Seydina Muhammad. Yéen a ngi bàyyi seeni kër, bàyyi seeni lal yu nooy, bàyyi seen teraay yu baax, ñëw ngir kan? Ngir Seydina Muhammad ak waa këram. Wallahi du ngeen perte. Ñaan nañu Yàlla suñu ànd ñun ak yéen ba ci kanamu Seydina Muhammad suñu maam. Bés bi nga xam ne drapeau bi benn la, moom kese moo ko yor. Yonent yi nafsi nafsi la ñuy wax. Nafsi, suma bakkan laa tal, taluma kenn yowmal qiyaamati. Waaye am na ñu nekk ci erreur. Mooy lan? Ñuy wax ne waliyu Yàlla mënul dugal nit aljanna. Erreur passé wu. Wax leen lu tax Iblis, lu tax Yàlla may ko doole, mu xool bani Aadama ak nu mu ko bëggee moom Yàlla, mu bàyyi Iblis ba mu dugal ko safara. Comme que Yàlla moo bàyyi Iblis ba mu dugal bani Aadama safara, donc mun na bàyyi waliyu mu dugal nit aljanna. Misaal bu gàtt mi ngi noonu rek. Moo tax gëm rek moo am solo. Inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Ñoom Yàlla nee na ñoom ci seen bopp amuñu tiitaange, te duñu xat ci seen dund, te duñu jaaxle ci seen dund. Ngeen baal ma ak Yàlla nañ ko fekke waa déwén. Taxawaay bi, toogaay bi, macha Allah, jekk na, rafet na. Ñaan nañu Yàlla di ñaanal tant bi. Xam ngeen ku ko taxawal? Sëñ Baara Lo moom moo ko taxawal ci Touba. Wax naa ko nag déwén ne dem ba sës ci miir bële, ndax bu ñu ko yokkee rek ñu xeeb. Loolu moo tax nag moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Gis nañu déplacement bi mu def, dafa doon ñëw ci man ci bëccëg. Ren bu ma jaaree këram, bu ma doon jóg sëñ bi, ci moom laa jaar. Bu ma jaaree mu ne ma: "Chérif len damay dem ci yeneen jàng yi ci bëccëg." Mi ngi jullee timis Tiwaawan, mu départ ñëw, mu gàmm si fii. Mi ngi ni toog ak soxnaam ak ñi mu àndal. Moo tax nag moom it dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Yónnee na fii ci suba 10 saako ceeb ak saako suukar, yóbbu na ko, dugal ko ci kër gi, boole ci tànt bi, boole ci essence am, boole ci oto bu mag bi, doo boole ci xaleem yi toog di ko defar. Te bu ñuy ñëwee, ñoom ñoo dindiwaat seen bagage, monté waat dem. Ñan ñoo ko leeral? Suñu xale waa Ndar yi. Ñan ñoo indi rajo bi ngeen ko mun a déglu? Xale waa Ndar yi. Chaque année dama jaayante ak ñoom kóllëre. Xale yi ko taxaw, ñaan naa Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ni ñu leeralee tant Seydina Mohamed bi, Yàlla leeral noonu seen àdduna. Son bi nu mu normalee, Yàlla normalal noonu seen àdduna. RTS, TFM, Al Azhar bu Touba. Al Azhar bu Touba, sëñ bi moo ko indi. TFM gis ngeen ko, mi ngi nii. RTS ñi ngi nii. Ñii bu ma leen gërëmul, Day des. Lu tax ma mujje leen? Ñoom ñooy mujj ci tànt toujours. Ku mujj ci tànt nag, danga koy mujje ci gërëmaati. Ñi ngi ñaan Yàlla, yéen a xam li ngeen bëgg, yéen waa TFM, yéen waa RTS, yéen ñi nga xam ne ñooy yéen a nekk Al Azhar bu Touba. Al Azhar bu Touba, tur bi rek doy na. Tudde nañu ko Al Azhar, école bu gën a màgg tey ci àdduna bi. Moom mooy turu télévision bii ma jàkkaarloo, bi nga xam ne dafa ñëw ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi moo leen indaale. Ñu xale bi dafa am dogu, mu ne dina filmer loo xam ne li dina ko teg ba ngeen kontaan. Moo tax yal na Yàlla kontaan ci yéen. Seen taxawaay rafet na. Yéen waa RTS, gis nañ seen taxawaay ci jàng yi chaque année. Yéen waa TFM, gis nañ seen taxawaay. Te gis nañu nag seen télévision bi nu mu doxee. Wax mbaaxi jàmbur wàññiwul dara ci say mbaax, waaye iñaan mënu ko. Tey, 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 TFM am na lu leen Yàlla may. Ki nga xam ne mooy directeur bi di Youssou Ndour, yal na Yàlla guddal fanam. Moo ko, ki nga xam ne moo ko moom di Youssou Ndour, yal na Yàlla guddal fanam. Directeur bi, Yàlla guddal fanam. Ñi ci topp noonu, muy télévision bii, muy bële, ñoom ñëpp jëlee ci directeur bi ba ci suuf, yal na Yàlla guddal seen fan. Yàlla yàggal seen taxawaay. Ngeen yàgga filmer tant Seydina Muhammad. Lii la ñu doon wax, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Laytul kalima. Wa yaghfir liman yashaa'u wa yu'adhib man yashaa'u. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alal mursalin, wa salaamun alal mursalin, wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.